Rahmaani rahim. May ma tuuti. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala ashrafil mursalin, sayyidina Muhammadin sayyidil awwalin wal axirin, wa ala alihi wa ashaabihi wa man daa bi daawatihi wa stanna bi sunnatihi ila yawmi ddin. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. Góor ak jigéen, xaw naa jàpp sax bu baax tur yu bare, waaye bismillahi rahmaani rahim dafa labal tur yi fi nekk yépp. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Am na ñaari yëf yu xew, man jaaxal na ma. Bi ma toogee nii di bind, li ma doon bind nii mooy fafirru ilallah ilallahi ba ca mujj ak saaro, moom laa doon bind nii. Aaya bii oustaz jàng bi may jàpp tàkkusaan, dama ko doon jàng ci biir salle de bain bi di ko firi mel ni mbooloo ma wër. Billahi. Ñu boole ko ci yi xamut limaza wa kayfa. Maa ngi bég ci woote bi ma uyse. Lu nekk am na fu ko Yàlla jaarale, fu jege ak yu ko Yàlla jaarale, waaye ñëw bi moom waasita bu jege bi ak illa direct bi mooy mbokk mi Abdou Gadji. Abdou Gadji, li ngeen wax ci moom yëpp am na, waaye man su ma gisee ku nuur te géej mooy li ngeen dégg gaañe ne ay xam naa ay branchement la, nit ko laal rek, te ko laal rek ca branche nuur ci géej, te géej moom ngeen déggoon yaaram yi lépp naan xaddis anil bahri wala xaraj. Booy waxtaanee géej waxal loo neex rek, parce que ci biir géej lu nekk ci. Ku nuur ñaare duma ko utal caméra ndox di ko topp, moo tax duma wax ci Abdou Gadji. Mais nag kayit ga dooñ laaj Seydina Cheikh, yow Abdou, kayit googa incha allahu taala ci guddi gi nga koy jot. Yal nañu Yàlla jëriñ ñun ñëpp nag. Ah, waxtaan wi waxtaan la. Su ma ne waxtaan la, ñi jàng tubaab buñ ko doon firi mooy causerie la. Pour man causerie bokkut ak leçon publique, bokkut ak conférence, booy bind bokkut ak article, bokkut ak discours, bokkut ak intervention. Lu ci nekk am na yoonam ak pédagogie. Waaye nag lii moom mbokk yu daje bugg a dundal ci ay jamono dogit, ay dogit ci jamono, ci loo xam ne foog nañ ne bu jëriñu ci itam du lor, te yaakaar nañ mu jëriñ. Mooy dañu daje, kon nag mooy dañu daje ngir Yàlla. Benn bés kii dafa nettali, Abu Idris al Xawlaani dafa nettali ne dafa mës a dem jumaa ju nekk ca Ximsa ca Sham. Mu ne mu nekk ci biir jumaa ji ak fanweeri nit ñoo xam ne ku ne da ngay waxtaan di wax ne maa dégg yonent ne nangam. Mu ne ba jotaay ba tas bañ dem, mu ne man dey doy naa waar, ma ne xam-xamu ma indi, ma nekk ak ashaabu rasulillahi bañ tasaroo, xaw ma fu kenn dal ci Ximsa, xaw ma kuy adresse am. Mu ne fa bittu bi laylatin ma baata misli mislaha, ma fanaan guddi goo xam ne kenn mu ne ci njël rek ma dellu jàkka ja. Mu ne bi gaa yi di waxtaan nag, am na fi waaju xaw a ñuul joo xam ne ma ngay muuñ rek, luñ jaaxle rek suñ ko waxee, lu mu leen wax rek ñëpp d'accord ca. Mu ne ma gis ko ne ko yow dama laa sopp ngir Yàlla.
Mu ne ko waat ko de. Mu ne ko maa ko waat. Mu ne mu téye ndëri xel xab watoom. Xam nga yaaram tubéy yi amutoon bu njëkk, dafa am nooy defee sa malaan ba sutura am. Ne ko nga ne bëgg nga ma ngir Yàlla? Mu ne ko waaw. Mu ne ko ah, man de dégg naa yonent bi ne alayhi salaatu wassalaam, képp koo xam ne jokko nga sa mbokk, nemmee ko ko ngir Yàlla, Yàlla dafa lay woo boo ko déggee boo ko déggul naan la an tibta wa taaba mamshaka wa tabawwa'ta maq'adaka min aljanna. Yaa tey dox bi ngay dox moo tey, te sa barab ci aljanna moom déjà réservé nañ ko. Mu ne ma ne bëreet seen waaja nga xam ne moom moo daan gàgganti gaaña, ki ko doon laaj mooy ko. Mu ne ma dem ne ko kii de waa de ki doon gàggante ko xam. Mu ne ma dem seet keneen ne ko man kële de daf maa nettali ne yonent wax na lii ci bëgg ngir Yàlla. Mu ne ko dégg naa lu ko ëpp. Mu ne ko ah, mu ne ko yonent bi nee na Yàlla dafay wax ne xaqat mahabbati lil mutahabbiina fiya, al mutazawirina fiya, al mutajalisina fiya, wal mutabaadilina fiya. Mu ne ko man maa dégg lu gën a yaatu loolu nga wax. Yonent bi nee na ci xadiisul qudsi, sama borom dafa naan waral naa ci suma bopp, jël naa engagement man Allah ne mbooleem jaam yi nga xam ne dañuy toogaale tama tax bi kenn mënu ko caa génne, di nemmeeku wante, di échange de visite ngir man, di soppante ngir man, di échangeante nga koy jox mu lay jox ngir man, ñooñu sama cofeel man tam maa ko engagé, maa leen bëgg niñ bëggante. Mu ne ma ne ko yow yaay kan? Mu ne ma maay Maas Ibnu Jabal. Mu ne ko kële nag? Mu ne ko mooy Ubaadatu Ibnu Saamit. Ñooñu lañ toxalee ci yonent moo wér. Mboolem tëralin yi ci jamono yu ndaw ndawaan yi yu wuuteeg loola moo wéradi. Yàlla nag dafa def ba yonent Yàlla Muhammad daan jàngale, saaba yi wër ko ka shamsi wa duhaaha. Wallahi dafa leen daan wax ne balligu anni walaw aayatan, ku ci mokkut mokkalu lu may benn aaya sax bul ko nelawaale, boo gisee occasion kooku mun a jotal, jotal ko ko benn ci wax ga wala saga wala sax nga jikkowoo ko, parfum wu jikkoy alquran xañ ko ci yow. Di wax ne naddara allahu mra'an samia maqaalati fa waaha wa addaaha kama samiaha. Yal na Yàlla nitaxal, yal na Yàlla barkeel koo xam ne dama wax man yonent mu dégg ko, jàpp ko, jottali ko. Mu ne fa rubba muballaghin aw aamin saamiin. Li tax bu leen denc li ngeen di jege jëlee ci man yonent bi mooy léeg-léeg nga communiquer nit xam-xam boo jëlee ci man mu gën la koo dégg. Wa rubba xaamili fiqhin gayr faqih. Léeg-léeg ma joxe at yoo xam ne ki ko jàpp sax mokkal ko joxe ji ko moom sax déggul ko dëgg-dëgg. Te léeg-léeg mu am sax ci jamono cité des enseignants gii ma romb, maa ngi nettali ñi ma àndaloon, mës naa fi def waxtaan ci ak takkusaan. Ndeke jàngal jàngalekat yi moo gën a wóor, ndax dénkaane bu dul sànko la. Bañ paree ñëpp tasaaroo, am groupe buñ dugal ci kër Adja Zeyna bu jaw, ñuy reer. Man comme dama sonnoon, maa ngi ca pet, ñaar laa bokkal ndab, ñi ci des nag ñëpp ngi commenté, ndeke ay enseignant lañ. Ma dégg dugguma ci wax ji de, kii nga naan suma problème sangam rek la ne xoolal lii, ñuy analyser wax ji ba ma mujj ne man maa dégg naa sax li ma doon wax. Fa rubba muballaghin aw amin saamiin, yonent wax dëgg. Kon nag déglul bu baax rek. Loolu nag ci lañ nekkoon ba Yàlla def tëjël lii kaddu di tënku ci jamono ni mu daan tënkoo ci xaqu. Nga enregistré boo bëggee déglu dégluwaat. Sëriñ mënoo ko laaj junne yoon, mais mën ngaa déglu kaset junne yoon. Loolu mooy yërmaande. Ñu ne kon bu ñu dajee, inna xayral xadiisi kitaabullahi. Yonent nee na lépp lu ñuy waxtaanee alquran ci gën. Wa xayral hadiyi, wala ñii ne xayral huda huda Muhammadin.
Njub mu mën di doon njub mu yonent jàngale ci waxam wala ci jëfam wala Yàlla may ko nit ci yankeewal ci kanamam mu yëg ko te bàyyi ko ca. Loolu moo gën ci mboolem xeetu njub yi. Lu wuteeg moom nag te bokkuñ fuñ jëm, loolu mooy bidaatu dalaala, danañ ci egg si, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Aay bi ngeen wax nag moom ndigal la tàmbalee. Xam nga santaane bu jógee ci ku mag jëm ci ku ndaw mooy ndigal, su jógee ci ku ndaw jëm ci ku mag mooy ñaan. Yàlla daf ñuy sant, ñun dañ koy ñaan. Mu ne fa firru ila llahi inni lakum minhu nadirun mubinun wala tajcalu maa Allahi ilahan axara inni lakum minhu nadirun mubinun kadalika ma ata alladina min qablihim min rasulin illa qaalu asaaxirun aw saaxirun aw majnun. Yàlla ne atawaasaw bihi am bal hum qawmun taaguun. Yàlla ne ko fatawalla anhum fama anta bi malum wa dakkir fa inna dikra tanfau almuminin wa ma xalaqtu aljinna wal insa illa liyacbuduni ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yutcimun inna Allaha huwa arrazaqu dul quwwati almatin fa inna alladina zalamu danuban misla danubi asxaabi fala yastaajiluun. Aay la yoo xam ne mën nañ cee forte tuuti rek, waaye xam nga ne sembaan ya gudd na. Gis nga firra bu la ko arab waxee mooy neel waqit yow kenn, bu ngeen dee ñaar nag firra daw leen, bu ngeen di mbooloo nag firru. Fa firru faa googu li ko indi mooy xaal bañ nekkoon ba muy santaane daw, diggante xaal baak daw ga dara waru faa dox, ci saa si dawal. Waxul wa firru, waxul summa firru, la fa firru, daw leen, wëqet leen, xoddeeku leen ilallahi jëm ci Yàlla. Firi ma gën a jege te wér lool mooy daw leen jëm ci diine Yàlla, daw leen jëm ci shariatom, jàpp leen ci buumam gi. Amul kenn ku ko werante ci xeet wi. Mais nag alquran dañ ko wàcce bi lisaanin arabiyin mubinin, moo tax uslub ak méthode bi arab yi waxee, surtout ci Quraysh, alquran moom lay waxee lim jógee ci Yàlla. Yërmande ja moo tax mu wax ak mbindeef yi jaar ko ci lugay kiñ yónni, wa ma arsalna min rasulin illa bi lisaani qawmihi li yubayyina lahum. Waaye xam nga péeb Yàlla ba pas nécessairement al arab lay làkk. Mi ngi mel ni ñun dañ jàpp ne lugay péeb Yàlla ba yonent ko dégg, mais nag Yàlla moo ko waxal ni mu koy waxee ci arab. Wax yaaram nag buñ ne firra ilaa, am nga foo jógee, am nga foo jëm, am na lu tax ngay daw. Comme nag Yàlla ci tawxiid, même élève bi ñuy commencé jàngal, Yàlla taqaddasa anil jihati wal makaan, Yàlla dafa sel ba nga xam ne amul barab walis barab, ndax dafa nekkoon di Allah, fekk bindagul barab, bindagul jamono. Waaw, kon nag daw jëm ci moom xam nga problème la. Moo tax nag pir mu gaaw mi mooy dawal jëm ci diineem, dawal jëm ci shari'am. Ah, jàpp ci, mën nga ci jàpp ba aljanna. Ah, boo bañee nag ne man foog ma xóotal, kaay ñu xóotal. Waaw, fa firru, xam nga bu fekkoon ne dafa am aaya bu ne Yàlla nga Màkka, bu ne firru, xam nga place dootu am ci avion yi, rendez-vous ak Yàlla ci barab bu ñu xam, wala ñu ne mu nga Faas mbaa Bagdad. Hop hop, kon dañuy war a dem Bagdad, bu ñu fekkee américain yi ñëppay daw. Waaye nag kon nag fa firru ilallahi kayfa al firaar. Ki ma doon yar di ma jàngal, Cheikh Ibrahim Niass, dafa ne ndigal la lu mën a gënam loo nit la de, waaye nag pourtant boo jàngee aaya bi tey rek tontu lang ci biir foo jëm. Fa firru ilallahi, kawnu bi yëpp mel ni dañ laaj fu ñu jëm, mu ne inni lakum minhu nadirun mubin. Mu ne boo rombee borom inni googu doo dem fen. Ah, professeur émérite bu wër addina bi ak diplôme ci mat supérieur ñëw ne la toppatool ma mat, nga ne fu may dem, dem tey ba ñangeen wala dem cubeen su ma dëkku maam, du sotti.
Da nga ko naan ana mat, mu ne maa ngi. Toog naa bés ci ànd ak ay nit ñu nekk Kaolack ci Ñaseen ci kër Baay googoo yaa Astu Sar yaayu Cheikh Abdoulaye mu baax ma rahimahullahu nekkoon. Noonu Baay tabarakallah bët yaa ngi Malick Ñang benn pick-up romb pip mu ne kooku du Malick Ñang. Ñu ne ko ne waa dafa mel ni ma nga jëm Medina, bàyyi ngi lew na. Mu ne oo leen ko ne ko Medina ngi nii. Yëf yi xam nga yëf yi nekkul ci yëf yi, mi ngi ci waa ji. Ci misaal nii rek quoi. Kon nag bu la Yàlla ne fa firru ilallahi, maanaam fa firru ila rasulihi mi nga xam ne moom rek a dégg ndigalu pay Yàlla ba. Boo buggee sharia mooy jëmmi sharia. Yàlla moom rek la jox tafwid am te muy nit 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 la dafay or ba ngoon jot du am dara lu mu ndogoo ci këram, mu continuer or ba ëllëg sa amul dara, continuer ba ci ñetteeli fan weeru feeñ. Saaba yi ko doon roy commencé loox mu ne hab su weeru feeñu toon kon danaa wéy ba ngeen xam ne niruwu maag yéen, inni abitu inda rabbi yutimuni wa yasqini. Maanaam da ngeen a sopp may continuer ngeen di jéem a roy, man melu ma ni yéen de, man yéen da ngeen di nelaw fii ma fanaan fa Yàlla mu dema leyal di ma nandal, moo tax may or te du ma xiif. Ci moom mujiza la. Ci afraadul ummati am na ci benn benn boo xam ne dañuy egg mais taqwiye lay tudd. Ki ma doon yar ci diine Mawlana Cheikh Ibrahim dafa ne ci tukki mu tàng mu ne xawaaniyal mannaanu fil asfaari fa lastu muxtaajan ila iftaari fi ramadana xaadiran aw gaiba aw in maridtu aw ajibtu saira. Mu ne su may tukki Yàlla ma dëgëral, moo ma jox taqwiyatu ba soxlu ma dog sunnay dog du ma ko pratiquer, mais moo war. Mais nag man taqwiya moo tax du ma xiif du ma mar lu jar dog ci koor su may tukki, même bu ma feebaroon di tukki damay or. Moo ko wax, la ma wax dëgg la, mais nag seede baax na, maa ko seede, da ko seede, da ko seede. Gone gu jàngut bu baax ci ab dëkk ci Sénégal, dëgg na daf doon wax naan mais oustaz Barham bu ñu waxee rek mu ne maa ko fekkee. Xamut luy authentification ci njàngum xam-xam. Authentification mooy saaba ba lam ne yonent wax na, sama bët di ko xool, sama nopp di ko dégg, may jàpp li may wax mu ne c'est ça. Am na kaset yu ngeen di déglu fi mu ne nii, ñun ñëpp koy déglu, wax ja leer na bàyyi ko fii, waaye nag boo fàttalikoo fa nga toogoon sa mbub mi laal mbubbam baay mi, loolu kay baax na, c'est ça. Dara nag luñ ci jublu mooy l'islam communication la. Communication nu mu gën a wéree gën a objectif moo gën. Moo tax ñu di leen di wax yi pour ngeen xam ne jamono day ñëw. Xoolal Picasso, Picasso du dara lu may ab peintre. Lettre yi mu daan bind sax brouillon yi boo ko amoon te jaay ko ci ay millions, parce que gisatuñ ko, moo tax ñu bëgg lu wóor. Waaye mag ñi fi nekkoon baay mii ñu gën a xam ñun, barki démb boo njaay la fi jógee, am na yére yoo xam ne mi ngi fi, gis naa ñu ko amee. Néegu banko bi mu dëkkoon a ngi nii tojagul. Xam nga fàtte daf fee xajut, fàtte xaju fi di ba junney bàyyi war a judd ci jamono, xam nga loolu dafa gaaw. Moo tax man bu ngeen ma ooyee ma ñëw, parce que damaa bokk kenn laa ci junne wala 10 000 ñi nga xam ne ay témoin lañ. Faw ma léebu ma aw ma jot. Moo tax nag ma ne fa firru ilallahi moom daf ñu ko firil shar'an, daw leen jëm ci sharia, daw leen jëm ci sunna, daw leen jëm ci diine Yàlla ji. Mais nag sharia ak sunna du mooy bibliothèque bi jooru nii ba yow loo ci mën. Xam nga dëkk bi am na yu bari yu fi xew, suñu doon authentifié fii wax dana soppeeku, parce que man xam naa ñu jàng ba ne xar xuus ci seen hadis yi, mais xam naa ñoo xam ne yow yaay def recherche 10 at cité sa Buxaari yi def ko taxqiq, ñu ne Buxaari nee na, te mosuñu ubbi Buxaari, mosuñu ko ubbi di mosuñu ko ubbi. Suñ dëkkaloon mbir ma fa mu dëkkoon dañu naan Samba nee na ma Buxaari nee na ko. Moo tax benn bés may nettali xadis boo xam ne musuma ko jàng ci Buxaari, ma ne bàyyi nee na ma Buxaari nee na, am ko ne ma ah guddal nga ko, ma ne ko dafa gudd, moo tax dafa gudd. Ne xadis innamal a'maalu binniyaati kay xam naa fi mu nekk ci Buxaari. Waaw, ñuy delloo mbiri cosaan, buñ koy delloo cosaan bu yàggee ba yàgg, mbooleem kuy déglu waxi kilifa, waxi borom xam-xam, waxi sëriñ, wax surtout waxi sëriñ ba, da ngay egg ci yaqiin. Bàyyi nee na boo eggee ci yaqiin xam nga lu mel, nga nekk ci digg bëccëg ci Sénégal, naaj wi di la lakk, nga ne ngéej foo erloo ak foo uppoo, nit ñëw bëgg laa gëmloo ne sedd bi métti na, taw bi bari na. Mu ne wal aksu bil aksi itam, boo nekkoon ci liw.
Sedd bi di la bëgg a rey, ni ñoo naan la jant bi tàng na, mu ne da ngay ree rek su fekkee ni rus nga. Yaqiin lañ bëgg ñu egg. Kon nag daw jëm ci Yàlla xataan booy bëmbëstan mooy daw jëm ci diine ji. Lu dul lislaam rek pour ñun lislaam ay dëgg. Jullit mooy nekk waliyu, jullit mooy nekk aarif, jullit mooy nekk xutbu, jullit mooy nekk yonent. Li ñuy soo yëpp pour def ñu ay jullit la. Duul ne kilifa diine, école diine, mbooloom diine dafa bëgg a yar nit ñi pour ñu nekk beneen forme jullit. Loolu amul ba yonent jógee ba léegi amul, wala bu amee rek du dëgg. Moo tax sëñ Yàlla yu Siise mi nga xam ne ci ñi nga xam ne dama leen daan ñee ba tey ma di leen ñee ci la bokk, ndax dafa ànd ak bàyyi zéro faute, dafa ànd ak bàyyi zéro faute, te njëggu cher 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 la fay pour egg foofu. Maa la ko wax, mooy dafa jeex tàkk rek. Soo bàyyi nee na ma sëñ Yàlla Siise mi doom na nga ko fonk, ma ne ko ci laa ne waaye dinaa ko yokk. Lan la? Mu ne ma maa xam ci moom ne su ko sëriñ bi dénkee xaalis, xam nga sëriñ bi du jël kayit kare naan maa ngi fekk 10,000 jox sëñ Yàlla jox na diw junne, jox na diw 200, di ko calculer, bu jeexee mu wax mu ma ne ko déedéet, daf ko naan joxal diw, joxal diw. Mu ne yoon wi mu koy njëkk a wax joxal diw fekk jeexoon na, du ko ñemee wax ne jeex na, day uti loola jox ko waaja, su yónnee tee mu utiwaat jox ko, troisième ba la koy door a ñemee wax ne jeexoon na. Ma ne moom moomu nag suñ taggee baay ba sori, xam nga lu muy wax? Ah, sëriñ bi moom jullit la woon. Gone foog ne dafa gàttal ñu fekk tagg na ko wépp tagg. Waaw, alquran bàyyi ñuy wax ne ci firi bu Yàlla tagg ba ne mina saalihiina rek day jox jël jeneen wax, ndax saalihiina ci la mbir yem, saalihu jullit lay doon. Mais nag jàngale dafa am fi mu ne nii. Mu ne fa firru ilallahi, alfiraaru ilallahi, aay bi daf ne daw leen jëm ci Yàlla, inni man mii Muhammad ibn Abdullahi nazirun lakum minhu, maa ngi leen di moytandikuloo ba mel dama leen di xupp ne su ngeen dawul jëm ci moom xat. Parce que nidaaratu ak bishaaratu ñaari pôle la. Nidaara mooy xuppe, xuppe boo xam ne conséquence lu am la. Bishaara mooy bégal, bégal boo xam ne conséquence yu dëgg la. Waaw, su ngeen defee dama leen di bégal, su ngeen deful maa ngi leen di wax ne toskar ak ñàkk a def ga yéen rek a koy récolté. Loolu mooy bishaara ak nidaara. Mu ne daw leen, maa ngi leen di moytandikuloo ñàkk daw jëm ci Yàlla. Bàyyi ne moom buy simplifier pour jàngal ku mu bokkal jamono, daf naan alfiraaru ila Allahi mooy alfiraaru ila kaamili asrika, nga daw jëm ci ku mat ci sa jamono. Dafa jafe mais am na ku mat yoon ci Yàlla Muhammad du ñàkk mukk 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 ñu mat ci jamono. Boo ci amee kenn itam bul foog ne moom rek la. Lépp li wér ci man tama fonk ko, li tam fonk ko dama xam ne am na feneen. Weer maa la ko wax. Moo tax sëriñ si ay wax mbóot, parce que mbóot du pour wax, mbóot da nga koy nekk. Jaasi mus ngaa dégg jaasi ju naan maay jaasi, mais boo dogee rek mu dog. Semiñ bu naan man semiñ la, mais boo xasee rek mu dagg. Xaqiiqa dañ koy doon, maanaa dañ koy wax. Il faut que ça soit clair. Fafiru ilallahi, mu ne nga daw jëm ci ku mat ci sa jamono. Mu ne maa ngi leen di moytandikuloo ñàkk a daw jëm ci Yàlla. Mu ne mooy nga daw jëm ci ku mat ci sa jamono. Pourquoi baatab sa jamono? Parce que boo dawee jëm ci ko bokk sa jamono, mbootam communication dafay manqué ci opération bi. Ndax saaba yi nee nañu wallahi ma faraxna min dafni rasulillahi sallallahu alayhi wasallam hatta ankarna qulubana. Ñi ngi suul yoon ci pareeguñ rek yëg nañ lu soppeeku ci xol yi. Du gëm de, gëm nga du soppeeku, mais am na witaay buy dal kuy tëbbu ci ko ko daan tëbbu, bu ak faddu tukki amee wala faddu feebar wala faddu faatu, kooku ku ko mosul rek doo ko xam. Dégg nga? Voilà. Kon nag fa firru ilallahi, nga dem ci ku nekk ci sa jamono. Dégg naa am na ci jamono yi mag ñi, boobu Sëñ Tuubaa ngi dund radiyallahu anhu, boobu mag ñu bëri ngi dund, benn waay bu xaacu ne alaa yaa rijaalullahi qulu li mubtagin wusulan ila mawlaakum kayfa yasna'u. Xam nga kooku la ko dal, ku ko mosul rek doo ko xam. Eh yéen góor Yàlla yi, waay waay wax leen ku bëgg a egg ci seen borom nu muy def. Ku nekk tontu nag, ñii ne lii, ñii ne lii, ñii ne lii, ba ci jamono yàggut am ku tontu fekk bokk sa ñoom jamono. Góor gu ñu doon jàngal naxu te gisuma ku ko dàq naxu ci jamono, mu ñu do ko wax Baye Ahmad Thiam Abdou Ñambe. Mu ne moom du way, du waykat, mais Yàlla may ko rek mu ne yaji'u Yajiu li hada cheikhi fawran mubayian, dafa ñëw ci sëriñ bi rek jaayante ak moom. Fala shay'a mimma min kasaba yëpp mot ni ko. Mais Yàlla nag loolu amu ci. Ko jëm, ko jëm wala aslimu rek, wala hu aslimu rek. Bàyyi nee na islam jébbalu sew sew ci alxuraan. Nee na alxuraan dafa woote jébbalu, mais li muy bañ jébbalu ci nit. Nee na mag ñëpp d'accord ci ko jébbalu ci ñoom, kenn génnu ci. Sew sew bi tax nag mu ne dafa ne wa aslamtu maa sulaymana lillahi rabbil alamin. Aslamtu maa sulaymana lillahi rabbil alamin. Du aslamtu li sulaymana, yaag sulaymana ànd nga tëbb ci barke Suleymaan ak jàngaleem dem ci rabbul alamin. Waaw, dafa sew nag. Alhamdulillah. Moo bokkaale nag, ma ne moom laa koy tëjee parce que bokkaale dafa bon te amul njëriñ te dafa ingrat. Moo taxoon ahlu sunna daw bi jamono jaxasoo, yokk seeni naafila, yokk seeni dikr, di ko segg ci tame alquran ak sunna. Ba mujj gi léeg-léeg nga gis ci ku ràññeeku, ay nit wër ko di jàng ci moom bañ tuddee ko tariqatu diw. Il n'y a jamais eu sur terre sëriñ bu am projet créé tariqa, musta am. Xanaa jamono yii boobu peut-être nga dem ci ab si dëgg yooyu amoon na ko ba fii. Waaja dafay doon lim doon, nit ñi fekk ko ca buñ koy yi nag, lii mooy manhaju fulaan wala tariqu fulaan wala tariqatu fulaan. Essayé na ko mu jig ko, nga topp ca mu jig la ba mujj nekk mbooloo. Malik musul oote ngir, mais dañ gis lim doon pratiquer mën naa nekk école, toute une école mu nekk ko. Li ciy tegtal mooy bi ko xalifa ba ne sa Muwatta bi wér na wér goo xam ne dama ko bëggoon def muy la référence de l'état islamique, yi ci des yépp ñu bàyyi leen. Mu ne ko ëpp naa def. Ashaab rasulillahi dañu tasaaroo, dem nañ fu ne ci gox yi, ku ne yóbbu nga ci li nga jàngee ci moom, xëy na lu bokkut ak sax la sa morom yóbbu, bàyyi ñëpp moo gën a yaatu. Moo tax tarixa yi itam noonu. Moo tax Seydina Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu, laajal ñi ko xam taarixam bi, dafay ñëw ne ko dama bëgg wér, mu ne ko xanaa amoo wér, mu ne ko jàpp ci baax na. Mu ne ko sa bos laa bëgg, mu ne ko bi nga amee baax na, mu ne ko sa bos laa bëgg, mu ne ko ah bii dafa am charte, doo ko boole beneen de. Su waa ji bëggee dugg, su bëggul, buntu bu ne am na caabi, boo bëggul caabi jooju am ñetti bañ yooyu, doo ubbi buntu boobu, loo rek la. In kaana cheikhukum fi ra'yikum qamaran, génn ci buntu pale ba am ku ko dab kuy liggéey ci biir, ñaan ko wérdo, mais taxul nag mu gëm ne dañoo war a nekk, dafa bëggoon ñu ñëpp ñu nekk ay maanaam soldaaru diine fëx jëm ci Yàlla. Boo gisee ku mat ci jamono nga daw daw ci moom mu dimbale la, ndax moom bind na, xaw ma daf ko cité, xaw ma Yàllaa ko ko jox mu ball ko may. Nee na ma aflaha man aflaha illa bi soxbati man aflaha. Musuma gis ku texe lu may def ànd ak ku texe. Te vice versa, vice versa. Man da mooma ne kenn gënu ma woon. Ma ne ko ah, mu ne musuma def lu ñaaw, musuma ko wax. Su ma cigarette kay ñaan may miir. Ma ne ko waaw, loolu soppi. Mu ne damaa dëkk ak ay nit ñuy tux ba ma miin xet bi. Mu ne bu ma déggaan ko saaga damay tiit ba mu jig ma miin saaga, mu jig ma commencé saaga, mu jig ma commencé tux. Mu ne ma yàqu na. Ma ne ko bu lu wóoree ne yàq nga, ma ne ko baax nga nag, ndax yoon waa ngi nii waññeeku. Fa tawbatu tajubbu ma qablaha. Tuub dafay dagg la ko jiitu woon, gaawal dellu. Ma defe naa dellu la. Tawbatu nag moo yoonu daw jëm ci Yàlla. Cheikh Ibrahima Niass daf ñu wax ne am na téere bu gudd buy wax ci islam, iman, ihsan, Ibnu Mbuuja moo ko bind. Mu ne waaye ki ko doon laaj, mu ne ko comme recherche yu guddi yooya gisu ci loolu day doy, xaaral ma tënkal la ko. Mais tënk ba moom la tàggoo gaa yi ca Bergamo, ca kër As Baay, ci mois bi passé. Moom laa leen firi ci ab kaset, xëy na dina dox ak ci sew. Waaw, waaye nag iman al islaamu, al imaanu, al ihsaanu, Bu ci nekk am na ñetti station, muy juróom-ñeenti station. Bu njëkk ba nee na mooy tawbatu, tuub nag sóobu waat. Bu mujj ba mooy maarifa. Nee na li maarifa baax baax, tawbatu ko gën a, ndax mu ne mooy bunt bi, boo ci jaarul doo ci yegg. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.
Nekk ci quartier bi, nekk fii yëpp, ci limaan bi, ci kilifa yi fi nekk yëpp, ñu leen di nuyu kenn ko ni turam ak santam te di leen gërëm ci daje bi nga xam ne daje ngeen ko ngir Yàlla, yonent bi ak sunu doom, ak Yàlla, yonent bi ak suñ sëriñ teew ci. Loolu sant nañ ci Yàlla, ñu ñaan itam ndimbal Yàlla, Yàlla na feeñ ci yéen. Ndimbal Yàlla, Yàlla na feeñ ci yéen. Bàyyi mi dana ñaan bi naa mboolem Yàlla bu ci sawara am cër.
Amiin yaa rabbi.
Waaye mboolem lislaam Yàlla bu ci sawara am cër.
Amiin yaa rabbi.
Te yaakaar naa du ci am cër. Ndax yaari kàddu moom ku ko wax tam yàqee sawara doo ci am cër. Laa ilaha illallah nga tekki Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam te muy yàqee ci yow. Loolu ku ko xam xam nga lu rëy. Kon loolu te yéen ñëpp loolu ngeen taxawee, moom ngeen di doxee, moom ngeen di waxee. Te it Yàlla boole na nag ci jamono itam, jamono bu nekk xam na xawsu boo xam ne bii bu dikkee moom itam ak jamono ba mu nekkee. Dégg naa ci kilifa yi mu ne am na yonent bu nekk xam na ku ko doon ci xawsu yi. Waaye nag dinaa bàyyi mu ne wasoolul jamiihal maakisiina bi habliha taxaqaha man lam yukasib bi rabbiha wa jaw fii fa yaa fii fil maarifi lam tara wa qad qasara laktaabu han darka sawiya bi falli illahi naasi jalla jalaaluhu wa hubbu rasulillahi taha nabiya nabiya nabiyiha. Yooyu yenti bayit xam na benn bëgg xëy mooy moom loolu moom bàyyi si yeggale boppam. Xir lee sahaban fadalan wa xirli min kulli shay'in xayruhu kulli. Xir lee sahaban fadalan wa xirli min kulli shay'in xayruhu kulli. Boobu kuréel ku bokk ci boobu kuréel war nga foo toll nga sant. Loolu la sëñ bi man du ma ko firi de, yow yaa ko yett nit ñi rek.
Dafa ne Baay Ñas dafa doon ñaan 1951 ne Yàlla xir Yàlla nga tànn lii ñeel ma sax ban ay taalibe fudalaa yu di way gën. Wa xir lii te Yàlla nga tànn ma min kulli shay'in ci lu mun di doon xayrahu la ca gën. Wa kunta nga nekk nag lii pour man. Waaw, ci jox Baay Ñas moo doon wax loolu. Maanaam Yàlla nag ma tànnal taalibe ak lépp lu ne la ca gën, waaye nag yow nga nekkal ma man. Yi nga tànn yëpp jox ko nit ñi, yow nga nekkal ma man. Waaw, xam nga dégg naa benn, ngeen baal ma de, ngeen baal ma de, dégg naa benn waaye bu xamul diine, xamul Yàlla, maanaam mbokk mu baax la woon, mu tubagul dëkk siin, mu gis sëriñ bi bind ay saafara, ay taalibe yooyu, ay téere, mu di ko jege rek ba jël daaje rek naan ko ne xaaral man ma jël ndey mi liggéey. Waaye ndey mi liggéey moom la woon jël xaqiiqatan. Bon, sëriñ bi dafa amoon lu ma ci bëggoon a wax nit ñi, bunt bu xew bu ma gis bee.
Wax nga dëgg.
Bala ngaa tëj. Gis nga dama xam nga sëriñ ku mag bu fi jóg, da ngay gis nit ñoo xam ne dañu takkaayu nekk ca lam nekkoon. Gis ñoo xam ne dañuy bëgg ñu ne sax ñoom ñoo ko doon. May jàng nag ba gis ci Xushayri loo xam ne moo ko wax Limaamu Suyuti, toxal ko ci téere bu mu bindoon di ci dëgëral tariqa Chazaliya. Lu wér la. Mu ne bugg na ñëpp jàpp ko parce que dina noppal prétendant yu bëri, ndax buntu boobu ñëpp xaj na ku mënul nga toog. Dafa ne su fi mag ci Yàlla nekkee ba jógee, ab xutbu, ab xawsu, ab ku mu di doon, nee na bu faatoo gannaawam, dégg bu baax, képp koo xam ne tax nga ba ña ko xamutoon ba muy dund sax xam ko, ña ko xamoon duñ ko fàtte, yow ci ñi ko doon nga bokk. Loolu yaatu yomb ci ku ko Yàlla may te amul prétention, amul daawa. Yoon loolu xam nga ku ko dégg rek da nga xam yow fa nga ne ci sa Képp ku fi jóg ci mag ñi, muy xutbu, muy waliyu, muy ay, nee na gannaawam képp ku nekk ci ay taalibeem nga xam ne yow fexe nga ba ku xamutoon sax ba muy dund xam ko, ña ko xamoon duñ ko fàtte, yow ci ñu ko doon nga bokk. Ma ne baabul wiraasa boobu dafa yaatu te moo am solo. Ci jamono ji yàgg danay wax doon ak ci danay wax xilaafa ak i bàyyi na man xilaafa day itteelu ma, wiraasa moo may teel. Ngeen baal ma.
Waaw. Rasulullah ci jamono nga fekk ne booba àddina na war a melewu ko, ndax boobu kéefar moo ëpp lislaam, te yonent di kéefar di lislaam, te kéefar gi ne na loolu du fi am. Moo war a saaba yi itam dëgg-dëgg ñoom it ak li ñëw ñëw doole xam ne yaqeen ak wóolu ba na ñoom itam guddi gu jot si dina wut ñeenti nit ñu fanaan yonent bi ba tey ñu dem. Ñu ne saaba yi ñoo ko daa def. Saaba ci yooyu jamono mooy ay soldat rek ci jamono bi ne. Waaye ba nga ko defee ba am jën jëm bis rek ñoom ñeent dal yu timis maas rek, timis maas soow ba rek ñu di ko taxaw wàcce seen bagage ne yonent bi jàmmante moom dal di wàcce bagage yi toog seen tuuti rek Jibril bi daal di mu muy soppi ko am mi def ab taalibe muy tam dikk ne saaba yi ne yonent bi dal na ko dafa am ci moom soxla daal ñoo dugg ci néeg bi. Jibril na ko sa borom la ne wala yaasimuka mina naas te wala xayru sama wa arhamar rahimin. Saa bi wax la ne nan dellu, xam nañ ngërëm, xam nañ lépp, waaye léegi ne Yàlla ci bopp moo lay wattu. Waaye Yàlla mi wattu muy yonent boobu, Yàlla na Yàlla wattu ñi nga xam ne te fu ngeen toll mbiram yonent boobu ngeen doxee, Yàlla na Yàlla wattu yéen ñëpp ci daraja Rasulullah. Yàlla na ma la Yàlla feeñ seen bi si wala Yàlla na Yàlla xaar ci lépp luy lore, jàpp na bépp maraad ci daraja saa si bi waxtu daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. La ba waxoon nag usulu jamiiha maakisiina bi habliha tahaqqaqaha man lam yukasib bi rabbiha. Bàyyi na wajaw fii lef yi mi mu jaar, mbedd yi mi mu jaar fa yaa fii ci xalitu yi fil maarifi ci sakko yoonu xam Yàlla. Na ne xot bu njëkk yi sax seen xel daju ko. Fil maarifi lam tana ba xat xasara laxtaabu xan darki saabi yaay xot bu njëkk yi xamuñ ci kenn ku def mbiram jéem a sàkku xam Yàlla. Waaye loolu moom bu wuti muy tam nag mu nga amee bi fàlli illaahi mu nga amee ci ngëneel borom bi ak sopp Rasulullah ci la ko xamee. Bon kooku la ko Yàlla jox, jox na ko loo xam ne lii alhamdulilah mu doy kéemaan. Lam ci lim ko mujj day mooy loolu. Xar la saban faddalan waxe lii min kulli shay'in xayrun kun lii.
Allah.
Yooyu yëpp nag bàyyi di boo demee nga xam ne téere bi wax wala dab. Lu ko nekk feeñal na ko ci. Ngir bëgg rek bindeef yëpp xam xel jëm ci Yàlla, tu wacc loo dina jëm ci Yàlla rek mooy jëriñ, mooy jëriñ. Ba dana koy wax mbindeef moo xam ne tey dem nga tey ba dem ci sa 11 at, 12 ba dem ci ba nga xam ne léegi yaa ngi bëgg dem ci fu la war a di bindalee ay say yiw ak say ay safaan. Loolu tax bàyyi la waaye ci foofu ci way weti dal waxtu ne wallu murabbiyan xabihan naasihan kaamil xirfaani imaamu saalihan. Wallu na nga sakk yow taalib bi murabbiyan ko la yar, xabiran ko dañ ko bon, naasihan ko laa biir, kaamil xirfaani ko mën a xam Yàlla, imaam muy fi yëlima. Loolu rek bu ko def bu neexee Yàlla li nga bëgg sa borom bi Yàlla mën na dem ko am. Waaye Yàlla na Yàlla def ci seen ànd gi, Yàlla na def ànd boo xam ne muy tey muy ëllëg. Yàlla na ko Yàlla saxal bi Yàlla abat. Yàlla na Yàlla saxal ko diine lislaam. Yàlla na Yàlla saxal ko diine lislaam. Yàlla na ndimbal Yàlla feeñ ci yéen bi si wala nit. Yàlla na Yàlla def ci Sénégal gi jàmm ak salaam. Yàlla na Yàlla def ci Sénégal gi jàmm ak salaam. Def ko ci lislaam yëpp, saa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Alhamdulilah, jërëjëf.
Ñu ñaanal xale yi nekk ci baccalauréat yi.
Ah, yéen xale yi nekk ci seen njàng yi baccalauréat yi, Yàlla na ko suñu borom ba yeggale ak jàmm. Te la li waxoon nag, jàng leen, jàng leen, ku la wax lu may jàng leen, ku la ko wax nag kilifa gu taxaw nag taal bi mbaa doomam mbaa keneen jàngal, dana ko mere jot na leen, bu fekkee njëriñ la koy waxal. Jàng leen, jàng rek moo am njëriñ, jàng rek moo am njëriñ. Yàlla nañu Yàlla saxal, Yàlla nañu Yàlla saxal, Yàlla nañu Yàlla saxal, Yàlla nañu Yàlla fay seen bi si wala ne Yàlla na Yàlla ubbi ci faral akbar, fal mutlaq, fal mubin, fal qarib, daraja Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na Yàlla ubbi bi sirri wala na daraja bi sallallahu alayhi wa sallam. Ah, kon dañ ñaan.
Amiin. Joxal ci ba xam lu muy wax. Alhamdulillah.
Waaw, kon asalaamaaleykum beneen yoon. Ma ne asalaamaaleykum beneen yoon. Waa samedi ak dimanche ñoom xam nañ loolu. Ma ne asalaamaaleykum beneen yoon. Ñi ngi gërëmaat, ñi ngi santaat. Yaakaar naa ne du ay gan yu sopp fi ñëw, ay gan yu soppee fi ñëw. Kon ma ne du gan yu sopp ñoo fi ñëw, ma ne gan yu soppee fi ñëw. Heureusement Yàlla seede boppam far. Dama ne wa'tul buyuuta min abwaabihaa la Yàlla waxoon téere Alxuraan boobu. Dama woon kuy ñëw ci dëkk na nga jaare ca imaam ba far nekk imaam moom daje woon naa kin ñun kin ko doon présenté. Gis nga Yàlla rek de. Ndekk ñun li ñu bind naan fafiroo, ndekk moom it ma nga woon ca xol ba. Moustapha Gaaj mais di jàngalam doon jàng, ndekk mooy mu ngi ko doon jàppee yaa saatir. Kon alhamdulilah. Waaye lépp nag waaja rek la. Kon waaja duñ ko njiin, moo di nu ko ba ko way ci way wala fal yi. Ah, ana baba woyal ma dégg nu mu ko waxee, waxal ma dégg ko.
Bakkalen, bakkalen Barhama, nit ñëpp koy jiin waate waaja dun ka wone mooy ruux daani. Ba on wara on alifun suma mu jël faydu bi naane. Bakkalen, bakkalen Barhama, nit ñëpp koy jiin waate waaja dun ka wone mooy ruuxu lab daan yee.
Kon nag waajaa ngi noonu, waajaa ngi noonu. Buñ ko fàttee na woon rek. Waaw, sëriñ bi nee na nañu làmbe poos yi. Alaaji Mor daana wax ne jàng ak Mu ngoog, jàng ak jooy ak joxe.
jàng jooy ak joxe.
Kon noonu la ko daa tuddee.
Njàngal jàng jooy ak joxe.
Waaw, waaw, góor a Samba. Kon loolu mooy mbir mi. Waaye dama waxoon fii léegi ne ñun dey bay Abdourahman Mangane, Yàlla Yàlla yokk leeram. Daf ñu daa wax ne li fi barke Baay du fi soxla, soxla yëpp dana faju. Ndax kat ñun kat alhamdulilah, li Cheikh Ibrahima wax léegi ñu ngi koy sante Yàlla. Baay day ci jamono bi mu fi làqoog léegi ba léegi nekk mi ngi tudd ak mbubu, waaye kenn ku nekk mën ngaa tànn fi 10 nit wala 30 nit wala 70 nit, ku ne mën a garanti ne fa na loxoom teg sama bopp. Ah, loolu sanad la de. Kon kenn du ko layal. Moo tax Maam Abdul waxoon ne ko xawsul ibaadi nafa'ul bilaadi yaqulu axirma. Noonu la mun maa wax rek. Waaw, kon loolu Cheikh Ibrahima rek moom moo defoon loolu. Kon Oustaz Ibrahima, suñ xol sedd na, dégg nañu ci turu ndongoy taalibe yi ndaw yi woo moto ci gannaaw suñ mbokk Abdallah mi sa doom. Man dama la ko askane te yaakaar naa ni doo ko bañ. Dama la askane la Abdoulaye moom sama Abdallah la. Kon sa turu doom ay bokki taalibe mi ànd ak bokki dëkkandoo yi ne fii, ñu ngi lay delloo sargal. Lan ñaanoon ci njëlbeen moom la ñuy tëjeewaat. Ibrahima ci njëlbeen moo doon abil anbiya, ci mujj gi mooy abil awliya ci sëñ war ko ñaanal. Kon ñu ngi la ñaanal loolu.